Merci à toi Yacine. Xam nga boo waxee loolu dafay dem ba ci gis nañu démb Bamba Kassé mu junj wax ne télévision yi nga xamante ni dañuy jàllale saaga, défendre leen dina xaw a jafe. Gis nañu sunu papa bi Pathé Mbodj di un éminent journaliste relativiser, mais il faut aussi comprendre que l'info doit être livrée. Maintenant lépp mu ngi nekk ci dans le comment la ñuy livrer info bi, lépp fa la nekk. Mais il faut que info bi génn, mais nan lañ koy génnee? Donc certainement Bamba veut parler dans un sens bu nga xamante ni mën nañu rafetal affaire bi. Dans un autre sens, suñu papa bi Pathé Mbodj xam leen ne aussi il faut que info bi génn. Il faut ñu xam lan la nit bi def.
Absolument.
Mën nga ne diw saaga na sans wax nan la saaga. Maanaam boo ñëwee jaar saaga bi mooy yow saaga nga.
Oui.
Mais boo ne diw saaga na, dinañ xam ni saaga na.
Dëgg la.
Terewul info bi génn na. Donc si dégg-dégg bu ñu waxee télévision, wax information, wax liy génn si dëkk bi, wax fi Sénégal toll, wax li nga xamante ni moo jëm ci ku mel ni sunu papa bi Moustapha Cissé Lo, mu nekk problématique quand même, quoi qu'on puisse dire.
Et d'ailleurs qui est quand même au devant de la scène.
Exact.
Tout à fait.
Mënuñu toll si contexte bi ñu ne ñu ah yéen a ngi toog ci rajo beeg télé bi, xam ne lu ngeen di wax. Je prends l'exemple de ma mère, mais day dem ba mel ni Johan Cruyff sama kaw.
Day lox.
Xam nga li ngay wax taxaw ndànk. Et cette pression là, elle est bien, c'est une pression positive. Mooy bi Aimé Jacquet doon wax en 98.
C'est ça.
Ne ñu ne ko bi mu génnee Ginola, bi mu jëlul Ginola ak David Ginola ak Eric Cantona, ñu nekkoon les joueurs yi gënoon mag en France, sélectionné wu leen Coupe du monde, mu nekk coow lu. Aimé Jacquet ne si la France doit prendre la Coupe du monde, ce sera avec la pression positive.
Oui.
Te looloo leen motiver après. Mu galvaniser, c'est-à-dire jël nga ñaari joueur teg leen ci biti, doo jël coupe bi, mu ne damay jël coupe bi. Yàlla ñëw. Mooy défi. Alors foofu lañ toll tey, dafa am loo xam ne faw ñu seetaan ko papa bala ñuy commencer.
Dëgg la.
Mooy lan moo indi coowu Cissé Lo?
Coowu Cissé Lo mooy li ñuy waxtaanee rek.
lan moo ko Mooy li ñuy waxtaanee. Nañ seetaan vidéo bi ñu comprendre.
Dem.
Say collaborateur muy directeur yii fi toog, ñu ci bëri xam naa leen, maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Su ma wax monsieur le ministre xajul fii. Marron beige la, je suis de l'APR, maa créé APR, maay APR, APR man la. Bi may xeex pour Macky Sall di falu, fii laa ko xeexee, kenn ñemewu la wax. Am nay député fii yu fi ne ñi ngekki responsabilité, dañu àndoon ak Ablaye Wade ci xeex boobu. May wax ni lii du dëgg, ñu naan dof baa ngi wax. Ma ñëw nekk seen vice président, sañuñu ko bañ nekk président parlement CEDEAO, yàllaa ko def. Mënuma jàppale Macky Sall wër àll bi doon xam bay gerte naan ko, ndax li ma doon wax Macky xamu ko. Biñ nekkee ONCAD, 100 000 tonnes, 120 000 tonnes moo doon capital semencier. Man ma def semence 10 at ak nangam, xandi giñ doon defee contrôle densité Sodeva lañ doon ma Diop Jale PDS la woon, moo nekkoon ak man Sarsara. Booba gone yi juddu wuñu, man may gérance ko. Premier financement bi ma jot pour semence 30 millions la temps yooyu. Bu ma bokkee ci pouvoir bu ma xeex nañ ma laaj ci gerte gi ba pare may opérateur semencier. Import export maa ngi ko am 81, permis 80, am 82 passeport, génn réew mi dox fu ne, am lu ëpp 1000 visa. Fu ma dem ñu déglu ma, ñu ngi may xaar méridien ci gaz beeg pétrole bi, maa koy ubbi man discours bi lay def, ñu ne dof la, duñ ko déglu. Dama ni gerte gi niñ koy séddalee baaxul, jiw mooy premier point, noté ko. Danaa def question orale parce que dama bëgg a wax gerte gi kenn du ko yàq, prix bi baaxul. Bàyyi leen ñi leen di wër naan leen ay profession amuñu tool. Jiw kenn du ko jox ku koy jaay ji café de Rome. Ku am mënta produire une tonne nga jox ko semence 10 tonnes, 100 tonnes, mu jaay ko parce que subvention de l'État ci ne. Am na ku may jaay 1000 tonnes yu ngeen ko jox engrais, mënu koo fournir parce que amul xaalis, banque yi wóoluwuñ ko. Man ma mën a am 2 milliards ci banque yi di ko laaj, bokk ci pouvoir bi, di opérateur économique, président de la chambre de commerce, d'industrie ak d'agriculture de Diourbel. Gone yi nga xam ne bu ñu faloo Macky leen fal, ni Cissé Lo du wax di ko saaga, du ma ko nangu. Bu ñu génnee ñaan ma 100 000, 1 million, bu ñu amee problème 37 millions laa def ci campagne législative yi. Député yi am na ñu ma ci jox ak i ministre xaalis.
300 millions laa def ci campagne yu Macky Sall. Nañ ma laaj fu ma ko jëlee. Ah, danaa nangu Aïdara Sylla yori milliard à côté Jinne, maa ko formé, c'est un entrepreneur, yori milliard. Man waruma yor ay milliards te jàppale pouvoir bi, yor ay kayit comme ñoom, jiite ay opérateur, ñu fay ma 14 ans, kenn mënuma. Chambre de commerce bu ñu ko renouveler, man maay fay teg ka fa ne. Arrêté leen caaxaan yi ñu wax. Maa fii lay waxee li ma xam. Li ma xam, bu ma ko waxee àddina tukki. Barke Alquran al Karim, ay yat ngeen di fab duma ministre yi génnee leen, ndax li ma xam, xam naa ko. Nañ arrêté, ku ne ñu jox la cëram. Man sama wàll duma nangu ku ko taxaar di jëlan fab gone yi naan sàngara, nekk ci tege ji, taxaw Café de Rome ak hôtel yi, def lu leen neex, ñu jox leen ni bon, ñu koy jaay ba pare ñu ni ñor na ci ñor na. Je défie quiconque, nañ dem débat. Li ngeen fi wax ca Abdou Diouf ba léegi ni moo fi ñor, mosu fee ñor. Xam naa àll bi, dinaa def tournée mois de janvier bi, ci àll bi laa jëm. Bu ngeen joxee statistique ni lii la, danaa leen wax ni du lii, ndax fi ngeen ko teg fan la. Man maa leen dàq jàng, gën leen a xam gerte. Modou Diagne Fada xam na, mi ngi nii toog. Daaru Musti laa nekkoon, ñoo dëkkoon, bàyyam di suma xarit, may waxtaan ak moom, doomu baykat la, mais xam na ne li ma ko wax xam na ko, xam na ne xam naa gerte. Enquête laa nekkoon, nekk fekk Saliou Sarr, Abdourahmane Touré, Sonar Fet Madiar, damay lànk ba kandaaru. Et je vais informer tous les chefs religieux, il faut ñu arrêter gerte gi ñuy jox di ko politiquer, di ko jox ñoo xam ne ñi bayuñu, amuñu tool, ba pare ni ñor na, jox leen engrais ñu jaay ko. Opérateur yi, il faut ñu trier ko, ndax opérateur yi leen wër ñoom PDS lañ nekkoon, nax Ablaye Wade ba mu daanu, ñuy défendre lépp ne baax na. C'est pas vrai, lépp ay kàcc la, du dëgg, c'est des mensonges et je le dis haut et fort. Bu dee loolu nag, ku wax Macky Sall dëgg ñu rey la, sànni la, nañ ma rey, ma baleen xam ne ngor amatul fii. Bi may xeex ak Doudou Wade, sama xarita, ba léegi ñu koy di xeex ak PDS, li ma Ablaye Wade defal kenn defalu ma ko. 20 millions moo ko jëkk-jëkkati.
Purchase a lease today at www.mykeys.com.
Pourtant Papa Sane, boo gisee Papa Moustapha Cissé Lo di wax nii, nit ñi dañu naan ni que ni amaana waxinam des fois day ñàkk teggi ne, mais boo ko dégloo muy wax, tonton Yatma, da ngay xam ni que ni moom il n'a rien à se reprocher dans tout ça. D'accord, mi ngi wax ni que ni xam na gerte, xam na leneen ak leneen, ak ñenn ñi nga xamante ni ñi ngi ci wàllum politique bi te sax naam moo leen jàppale ba ñu avancé. Même bu frustré it, nañ ko nangul nii man day xaw ma kan, mais niru na waxkatu dëgg.
Voilà, c'est-à-dire que li ñu lii pour genèse la, pour permettre nit ñi lan moo indi Cissé Lo di réagir nii. Début la woon. Lan la ñu gis? Nit boo xamante ni dafa mer et dans le fond li muy wax dëgg la, bu diiseeg bu ñagaseeg, mais mbiru semence nañ ko jox ki nga xam ne baykat la, ki ko xam te wax na dëgg. Donc dañuy def trois points de suspension, wax rek ne saaga yi fii la jógee. Nii la déparé, dafa tàmbali aviser, avertir, dem ba ne damay jéem a gis président, mun ko gis, tout ce qu'on, c'est-à-dire que def na benn péripétie bi nga xamante ni ku sës la ñuy sentir pour wax ne bu ñu kenn dugal ci waxi saaga yeeg forme beeg naam nag suñu kilifa bii toog mun nañu junjal, defal ñu jàngat ci loolu. Wante li am solo dëgg mooy que des scandales ñoo nekk au devant et que dëgg bi foofu la war a dem. Donc tey bu ñu amee Yatma Lo, dañ ko naan lii yëpp mu gis, moom kilifa la, mag la et am na expérience de vie, lan la ci am comme xalaat?
Jërëjëf Paasan. Dès le départ rek damay choqué. Bi mu jëkkee jot vidéo bi, dama ko supprimer. Parce que dama ne man jàngaluñu ma loolu. C'est-à-dire saaga si boppam moom la nit ñi mënul accepter. Même booy wax dëgg. Parce que am na benn kilifa diine murit boo xam ne benn waay jóge ne fële indi doomam. Ñëw ne ko sama doom dafay saaga rek. Bëggoon nga ñaanal ko mu bàyyi saaga. Xale bu am 9 ans, 10 ans. Ñëpp toog, sëñ bi daal ne woo leen ma benn ndongol daara foofu.
Taalibe.
Taalibe. Ñu woo ko mu ñëw, xale bi toog, mu ne ko saagaal. Déglu baax li may wax de. Saagaal. Xale bi ne nii ne yàgg di xoole.
Nekk mu xool la. Sëñ bi ne ko saagal waay. Xale bi jooy. Bi mu jooyee, ñu insister, mu ne man luy saaga?
Wallaay.
Man xaw ma saaga. Saaga mooy lan? Di jooy. Sëñ bi daal koy jël taf ko si yaramam. Ne ko noppil, bul jooy, bul jooy, demal. Mu daal tourné si paa bi.
Kii indi woon doom ji.
Waaw. Ne ko yow yaay saaga, xale bi dégg ko si yow.
Tout à fait.
Moo tax muy saaga. Jëlal sa doom nga yóbbu, ñun mënuñu si dara. Jël. Gis nga loolu c'est fondamental. Boo nekkee sa biir kër di saaga, sa doom di la dégg, dañuy saaga. Allah kulli yàllin. Ça peut justifier cela. Loolu yëpp débordement la. Gis nga Boo nekkee kilifa ba mer, frustré, am nga ay argument, moom ay argument dëgër na de.
Débordement.
Te koo wax ñun la ñeme na wax li mu xalaat. Xam nga ñeme wax li nga xalaat mooy nga gis ni lii dafa bëla, ñëpp ne dafa weex. Ki yore jaasi ji taxaw ne ku ko fi wax ma rey la, bu ne la dafa weex rey ma, te Yàlla loolu la bëgg.
Pourtant.
Boo bëggee ñu naw la, da ngay wax dëgg. Boo bëggee ñu moytu la, del saaga. Moustapha Cissé Lo, xam nga li ñuy wax pousser ton adversaire jusqu'à ses derniers retranchements. Mu mais muus boo ko kalee fii si biir néeg bi, di ko dóor, di ko dóor, bu yàggee day taxaw.
Da lay song.
Da lay song. Xam nga suñu société bi nag, il faut que ñuy waxante dëgg nag. Parce que waxuma ne jot na de, dafa dépassé. Xam nga laa yërëm Macky Sall.
Lu tax nga yërëm ko?
Parce que dafa nekk ak nit ñoo xam ne xamul nu mu leen di def.
Lu méttee ngi noonu.
Waaw, naka laay def kii, fan laay jëm ak moom. Alors que dañ ko dénk dara. Te ala kulli alin day jeex.
Loolu de am na.
Gis nga foo nekk ci àddina, xamal ne fa nga toog daa fi jóge ci nii baa nga jóge fi ci ne.
Dul nguuru Yàlla leneen du jeex du
Ba tax na ma ne dama ko yërëm. Xam nga chef de l'État, parfois di nga nekk di nga def campagne di saaga, di wax lu la neex. Naan waaj def fi dara, waaj def fi dara.
Waaw.
Ba ñu fal la. Nga dugg ba fa daan ni la ilaha illa, ndekk li ma doon saaga waaj yi, ndekk lii lay daj. Mais dal na fi Ablaye Wade.
Waaw.
Mu ne je ne pouvais pas imaginer que c'était ça gérer un gouvernement, un pays. Gis nga man de man dañuy bàyyi yu bëri. Muy diine. Diine bi mooy base, mooy socle bi.
Dëgg la.
Muy xoolal la religion chrétienne. Demal si religion chrétienne nga xool li ñu lay jàngal. Aimez votre prochain. Boo demee si diine l'islam, lu ñu lay wax? Même chose. Amul changement. Mais buñ ko fa nee ñukk nag teg ko fële ba pare nag, ku nekk yaakaar ni àddina du jeex, ku nekk yaakaar ni le monde s'arrête au Sénégal. Wala que àllaaxira amul. Gis nga moo wax la benn affaire, Yacine, loo def fii ci lu baax, Yàlla dana la ko fay.
Loolu daal.
Loo fi def lu bon, dinañ la ko fay si àddina bala ngay dem àllaaxira. Mu nekk loo xam ne da nga koy gëm, mu am, gëmoo ko dana am. Réew du fo. Chacun dit ce qu'il veut.
Waay.
Man, j'ai beaucoup aimé un député qui est venu de la diaspora. Macky Sall jëlee ko fi, indi ko fi. C'est un Bapulo, xaw ma saw, xaw ma nu mu sant. Mu def benn intervention boo xam ne à l'Assemblée nationale, il m'a marqué. Dafa taxaw mun leen man ce que je gagne en Europe, mënoon naa toog Europe, du ma ñëw Sénégal.
Je me rappelle, ouais.
Mais dama ñëw parce que le président Macky Sall avait besoin de moi. Ma ne damay ñëw jàppale sama réew. Et je viens à l'hémicycle, ngeen di saagante, ku nekk di wax loolu ni, alors que mu ne man je suis sidéré.
Il y a de quoi.
Mu ne moi je ne comprends pas.
Où est l'élégance dans tout ça?
Donc
On se pose la question.
Il faut que parfois aussi nag sanction day baax. Sa kër sax, parce que tout ce qu'on fait, c'est en miniature chez nous. Léeg-léeg premier ministre bi wax, mooy colonel bi, mooy soxna si. Léeg-léeg mu def lu la naqari, nga mel ni ko déggul, fekk dégg nga ko.
Dëgg la.
Da ngay tan xam lu parce que boo si tontoo, coow am, xeex am si kër gi, nga daal di mel ni ko déggul, dem si yoon. Parfois Macky Sall noonu lay def. Beneen bi, parfois il faut nga wax. Parce que dans un moment boo xam ne nag il faut nga wane autorité. Eh, que ça soit la dernière fois. Bu beneen ne nga caw.
Ci kër gi, ci fii Sen TV. Fépp la am. Mais nag da ngay am ay nit ñoo xam ne bu ñuy wax ak yow nga leen di déglu dans la vie. Tu ne peux pas être un chef d'État wala nga nekk directeur d'entreprise wala nga nekk premier ministre wala nga nekk ministre ne yow sa xel doy na la.
Mënul nekk.
Mënul ne. Xam nga fu lay mere parfois gars yi, sunu mbokk ministre yooyu. Selon la vision du chef de l'État, comme si eux ils n'avaient pas de vision.
Moo jaaxal ñëpp, sur instruction du président.
Ouais, le président il a donné un cahier de charges dans chaque ministère. Voilà ce que vous devez faire, voilà ce qu'il faut faire, voilà le budget. Mais defal, si c'est positif, le président sanctionne positivement, si c'est négatif mu dàq la. Jeex na, tu prends tes risques. Man de noonu laa gisee mbir mi, xaw ma nag.
Mais dafa am, baal ma rek, fenn fu ma bëgg nga chuter.
Oui.
Da nga ci jàngat bi nga def, ban représentativité lay am ci chaîne de télévision?
Oui.